Ci discours am bi daal.
Te wàññi wax ju bon ji.
Waaw Kay, daa am lu gën a neex ci discours ba. Dañu ko laaj ci mbirum Adji Sarr.
Waaw, boobu nag dafa maa metti.
Ca dossier ba.
Mu ne ay complot la.
Ca la ma la wax ne Diomaye yàqal na boppam lu mu dul dabooti. Parce que alerté naa communauté internationale.
Ah bon?
Waaw, xam nga man samay wax moom xeebatuma ko. Ndax nee nañ ma day dem.
Ay
Nee naa nañ ma ko traduiral.
Français.
Yóbbul ma ko fépp, waxuma France, yóbbul ma ko fépp foo xam ne Sénégal demoon na fa signé accord ak ñoom. Ci ci défendre ak yelleefu doomu aadama. Nañ ko fa yóbbu. Xam ne Sénégal xotti na protocole boobu.
Pour lan?
Benn.
Waaw.
Fépp foo xam ne àq ak yelleefu jigéen Sénégal toogoon na fa signé ne dina ko respecté. Nan fa yóbbu boobu vidéo. Sénégal xotti na loolu. Bu dee am na koom mu fa daan jógee di dugg si. Jëm Finance loolu nanu ko dagg, maanaam waxuma téye ne nan ko dagg ci saa si.
Nañ ko téye. Dëgg la.
Si saa si moom nañ ko dagg ndax jëmul fa mu war a jëm, mooy benn. Beneen bi ci topp. Réew mu mu wàcc moom mii.
Waaw, mu sell mi.
Balaa ñu koo dalal wala di wax ak moom.
Nañ ko ne.
Nanu ko laaj àq ak yelleefu jigéen ñi Nan la ko yore, nan la ci jublu.
Teg ko ci bërëb. Waaw, loolu laaj la.
Premier ministre bi moom waxumay waxam. Bi sama ngi ñëw. Waaye lii nii xamal ne communauté internationale bépp jot nañ ci.
Ah non.
Parce que dossier bu nekk la pendant.
Devant la justice.
Devant la justice. Yow président nga àtte dossier bi, mooy nee nga mbirum pexe politique la woon. Kon procureur daanaka mën naa xotti dossier ba sànni.
Ah, moom mu jugé ne àtte na ba pare.
Ci gàttal ndooy mën na jël dossier bi ne ko tare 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 sànni.
Loolu président. Loolu daa ne pexe la.
Parce que loolu président de la république moo génn gémmiñam wax ci dossier bu nekk en cours.
Daa ne En cours, nga ne pexe
Dossier boo xam ne juge d'instruction, xam nga Diomaye li mu def lu garaaw la.
Waaw, ndax lan?
Insulte la sax jëm gis nga saaga woom saaga woon magistrat yi wii ko gën a garaaw, ndax ay magistrat ñoo instruire dossier bi.
Liggéey ci liggéey bu rëy.
Liggéey ci liggéey bu rëy. Ma xam Diallo génn ordonnance de renvoi. Ne ñaar ñi nañ leen àtte ji, parce que gis naa ay indices yoo xam ne war nañ leen a àtte. Ñu ñëw, magistrat yi àtte. 2 fan Sonko daw. Troisième jour bi ñu ñëw délibéré, tëj ko 2 at ferme, amende ko 20 millions. Ñooñu teguñu ko rek seen coobare bakkan.
Déedéet.
Ba pare décision de justice bi boo ko liiree, la médecin bi wax rëy na. La nu mu tudd sax.
Dëgg la.
Déedéet, la juge ba wax dafa rëy. Fee yi mu jël reproché ko Ousmane Sonko dafa rëy. États-Unis képp kuñ ko reproché dañ lay aaye sax sa doom bu jigéen.
Dëgg la.
Dañ naan la dootoo ko yor.
Ah tamit corruption de la jeunesse boobu.
Ousmane Sonko bind ne d'accorduma ci àtte bi. Àtte boobu anéanti na. Procureur yoraat na dossier bi, mu ngi bees tàq, kenn musu koo àtte. Bis rek moo des.
Waaw, nañu ut
Amul amutaat instruire, amul dara, bis a des bis.
Nañ jàpp bés.
Mooy ndooy mën na toog daan ne ah, le 29 wala le 34 soxla naa plaignant yi, maanaam plaignant bii di Ousmane, accusatrice bii di Adji, ak les témoins, soxla naa leen.
Ñëpp yaa ñu dëggaat ko.
Ngeen ñëw, dañ leen a war a àtte, am na ci sañ-sañ.
Waaw, dama xamul nag.
Na est-ce que ñeme na ko? Waaye am na ci sañ-sañ.
Loolu laa yow dama ne man loolu est-ce que ñeme na
Sañ-sañ boobu moom rek moo ko yor, moom procureur de la république, heure bi ci loxoom, moom rek moo mën a programmer procès bi. Diomaye nee na fa nga dossier ba ci loxo procureur, xotti ko sànni, ne ko yow wutil beneen liggéey boo def, mais lii du liggéey ndax lii ay pexe la woon.
Moo ko wax.
Diomaye mi wax pexe yi moo toogoon ca may mën a nduur fay ne ko Ousmane xamul xale bi. Fàttewu leen ko.
Waaw, wax dëgg de.
Mooy bi mu bindee livre bi.
Ba dëngal yaram bi nii ne.
Dëngal ne xamu ko.
Xam nga.
Ñëw ñu maasee la nga dem.
Kon yéen a ngi ñëw.
May mun a xaaral ma la question bi mu ko laajoon.
Jomaay. Man nee naa leen dee leen jëli.
Xam nga ban question la ko muy mën a jaar, may mën a ne ko yan mooy tibu relation la fille avec Ousmane? Mu ne ko aucune.
Xamu ko sax.
Aucune rek, da ngay ñëw ci bërëb ñu faj la nga dem. Mel ne Diomaye ngi doon def seen bopp ne Ousmane da doon faju ji.
Parce que Ousmane tam loolu ko gëm la woon.
Moo gën a xam ne fajuwut.
Non.
Xam na ko kay.
Du gëm loolu.
Mooy benn. Beneen bi ci topp. Mais Diomaye oma Ousmane da doon faju kay, ndigg li wér na. Kon Ndeye Khady elle est très efficace. Dama bëgg sa kinési yooyu di la toppatoo pale ba, nga génne leen, nga jël cabinet Ndeye Khady ñu gérer sa problème mu Waaw, sa problème mu thérapeutique gën a yomb, parce que mais homme fort bi nga yor di c'est le meilleur premier ministre.
Est-ce que loolu gënul yomb?
Grâce à elle, Ndeye Khady moo soigné ndigg li. Kon yow war nga mën a doyloo Ndeye Khady ba sa maanaam kinési yi nga xam ne ñoo yor sa wàllu wér-gu-yaram ak say xeeti lambeer, écarté leen, Ndeye Khady moo leen gën a efficace. Doo ko def, xam nga ni.
Xalaatu ko.
Nga jël dossier boobu, nga jël ko di ko foowee, muy naqaru jàmbur, te yow yaay première personne bi nga xam ne yaa waroon a fixé audience bi, Sonko toog sa waa ji ñu setal ko ndax nga am ndam. Ndax Omar Pène nee na ki lay layal boo tooñee may ko dëgg ndax mu yay leen.
Wallaay.
Yow fi mu ne nii yow da nga waroon a fexe am dëgg.
Ci li nga doon wax naan ay pexe la, maanaam da nga waroon gis firnde yuy wane ne ay pexe la.
Wallaay.
Mais du ko mën a def.
Ndax?
La ñu jëlee woon ci xale ba.
Oh.
La Ayoba Faye bindoon.
Oh là là.
Ayoba journaliste.
Oh là là.
Maa jeex poste ba bayam ca.
Ah.
La mu bindoon.
Oh. Boobu tubaab.
Tubaab yi Ayoba bindoon. Yooyu moo dul neex a réglé.
Loolu li jënd ko dina compliqué.
Dina compliqué.
Oh là là.
Ndax Ayoba dafa bind lu garaaw.
Lu garaaw. Te Ayoba xam lu ko bind loolu.
Man xaw ma dara, est-ce que man de xaw lu ko dal.
Ay lu ko dal.
Xaw ma lu ko dal.
Ay bu dem doon de du ko def.
Non, daf la.
Moo tax jéem na supprimer affaire ba xam naa.
Supprimer de trop tard.
Fekk yow nga ne ko kap tee cop.
Xam nga affaire yi booy bind. Moment bi affaire yi am. Ngay bind sa akolaay taalaa ngay binde.
Keroog Keroog Pa Moussa ba nga tegalee fii vaaram.
Mais bu kut fili dàqee seg yi ñëw.
Seen naa ko ci benn jeneen commenté. Xam nga man damay dugg de duusu.
Waaw, da doon justifié wu.
Mu justifié wu. Dégg nga di weddi naan ak naan waxew ma ko nii wag du nii wag du naa.
Ba yaay laay la.
Xool garaaw ñoom ñëpp public la ñuy seetaan.
Na ñu xoolal immédiatement xoolal Pa Moussa dégg naa ko. Dama ko wax nag lu ñaaw ndaxte sama frère la te daf may gérer, ma koy gérer. Sëñ Saliou mu ngi lay nuyu, sëñ Saliou Guèye.
Ah, da ngeen Yoo.
Waaw, sama mag dañoo déggante. Am na bu ma yàqal sama jubóo bu bees ak sëñ Saliou, bu ma ko yàqal.
Kon maa Yow si boppam dama jëlaale congé ziar général.
Pas de yàqalaat.
Xam nga ziar général dama bëggoon xaar ba ñu ne des na 2 fan. Mais foo moytu léegi ma jël congé général.
Aïssata.
Léegi dem toog ziar général ci wetu sëñ Moustapha parce que comme jib sëñ jibo nga ak sëñ Saliou.
poste Ayoba bi laa lay
Prétexte nga bëgg, prétexte.
Non.
Asu.
Prétexte, waaye du ma la ko may.
Ma ne. Poste Ayoba bi laa lay jox.
Ay Ayoba la mu posté.
Mu ngi nii.
Ay mu posté encore ati.
Man xam nga man.
Dama laa bëgg na.
Yàlla Réew mi moom.
Yow yaay médicament réew mi.
Réew mi moom yow yaa ma tuddee xaw ma la ambulant xaw ma la.
Marchand ambulant de l'information.
Mu ngi nii. Mu ngi nii.
Te Ayoba ci boobu moo ko bind.
Voilà.
Ayoba sa temps dafa xew yi.
Bu la neexee nga kii ni sot ko fii.
Waaw, dama ko si kon.
Télé baa.
Waaye lii nag ma koy yónnee.
Waaw.
Ma jox ko gos ñun kii ndax lii.
Comme Pa Moussa ñëwoon keroog, tey Ayoba ñëw.
Lii Waaw.
Chaque semaine dinaa indi, chaque semaine dinaa indi benn defee.
Seen marché de. ak seen nomination.
Mukk ci àdduna. Chaque semaine ma indi benn defee.
CV yi toog di xaar.
Ba pare, mais xam nga.
Lii rek ci tontu Jomaay la.
Yónnee nga ma
Xam nga dem na ñu ngi étudier seen bos
Jomaay laay
Ba pare ba pare Ba temps yi mi ngi
ñoom fu ñu leen di yóbbu.
Xam nga keroog Ousmane Sonko mu jigéen laa doon tontu.
Waaw.
Tey njiitu réew mi laay tontu.
Waaw, voilà.
Moo tax gis ñëw na.
Ñëw na, xaaral ma.
Njiitum réew mi laay tontu.
Xaaral ma dugalal
Te lii Ayoba Faye bind. Yow président boo nee.
Waaw.
Dossier bi dossier bi caaxaan la. Wool Ayoba. Moom mi fekke woon.
Te Ayib da kaa wax dafa ne.
Xam nga bu doon man maa fekke, man maa wax. Bu doon Aïssata wax ñu ne kii, bu doon Abo wax, waaye tey Ayoba Faye moo wax.
Kii Lamine.
Kon Tegal ma nii.
Tegal ma ko gaa, tegal ma ko tout de suite.
Ñu toll président bi ne dossier bi politique la.
Tegal na ko nii, Waaw.
Mu liir lii Ayoba wax.
Ayoba mu mbokk ci moom.
Bokk ci ñoom.
Seen njaboota.
Seen njaboot.
Te temps Temps bi def liggéey bu rëy Ayoba, xam naa Mame Birame Wathie moo leen Babacar Diallo tamit gis naa ko.
Njabootu Walf. Xam naa ne weekend bi di ñëw weekend bi di ñëw Moustapha Diop laa Xam nga bi affaire yi doog a xew.
Moustapha, waaw, Moustapha.
Ku ne daa am fu noo jëlee woon position.
Boobu jëlaguñ leen.
Non, boobu waaw.
Boobu.
Boobu yaakaar tas.
Boobu dañ doon lii.
Boobu
Non, boobu dañ doon sama
Déedéet,
Boobu tam yaakaar tas na aussi. Boobu foog nañ ne ñii jeexal nañ, foog nañ parce que
Regretté guñ agence bi boobu.
Waaw, non, boobu yëgu.
Boobu agence bi kii yëgul.
Boobu agence.